Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog si RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nan leen ko xëcc bopp ba rek la ñuy duggee génn ci yaatal gi ak liggéeykat yi collectivité territoriale yi nga xam si nag daanaka diir bu yàgg yàgg ñi ngi doon xeex ngir nag ñu yokkal leen seen ay payoor ci niñ ko defal fonctionnaire yu bare bari. Loolee nag ministre Balla Moussa Fofana mi ñu dénk wàll wi moo wax waa syndicat bi ne dinañ ko def daar daar ci loo xam si dootul xaar. Loolu nag di xibaar boo xam si seen secrétaire général di Ndiaga Diop moo ñu ko baaxee. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé.
Ndaje nañu ak suñu ministre tutelle, n'est-ce pas, semaine bële passé. Ñu am ci yaakaar lool rencontre bu am solo boo xam ne ni day stabiliser point yi nga xam ne moom la ñu doon discuter, surtout bi nga xam ne mooy ëpp solo mooy la revalorisation des salaires, bi octroyer une indemnité de 80 000 francs aux 6458 agents certifiés et ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci hiérarchie yi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo la fay seen selon leur hiérarchie, muy nombre bu 1550, 1150. Ñooñu dañ leen di fay entre 80 000 et 300 000. Donc ministre bi aussi wax nañu ne décidé na accompagner communes yi nga xam ne nii mënuñu fay, maanaam amuñu ay ressources yu doy yu nga xam ne dañuy fay. Communes yooyu toll ci 131. Ministre bi mettre à la disposition une enveloppe de 1 milliard 500 millions yoo xam ne nii dinañu mën a suqali pour ñu mën a fay. Donc jàpp nañ ne wax dëgg yàlla rencontre bi liñ ci doon xaar am nañ ko. Li ci des nag mooy ñu koy xaar këyit goo xam ne nii notification wala acte boo xam ne nii moom mooy instruire maire yi pour ñu jublu ci fay gi, parce que waxtaan nañu ak gouvernement ba juboo nañu ci kaw kàddu ba li nga xam ne mooy pacte bi sax daanaka ñun d'accord nañ ci ñu signé ko.
Bataaxal bi tukkee ci Senelec di artu ci nag lu jëm ci jafe-jafe ci wàllu courant bi, ne loolee lu mën a am la 13 jàpp 19 ci weeru mai bi, gannaaw nag liggéey boo xam si ñi ngi koy amale ca seen unité de production yu Bel-Air. Waaye terewul ñu ni dinañ jël bépp matuwaay ngir nag lu aju ci askan wi. Ñu wax ci garab yu bon yi nga xam si nag daanaka moom la ñuy jaay ci mbedd yi. Loolee nag wóorul, wérul, te itam nag kenn waru koo jëfandikoo. Ñeen gisee di pharmacien ya nekkee ca Sine Saloum tax ñu cay artu Fatou Mbow.
Pharmacien yi nekk fii ci Sine Saloum nag daal nañuy wëyal seenum xeex ngir jëlee fi nag njaayum garab ci mbedd gi, rawatina fii ci Kaolack fi nga xamante ne selebe yoon la am pas-pas ngir xeex jëlee fi lu ni mel, tax ba ñuy alerté waat. Docteur Ibrahima Diop moo nekk njiitalu collectif bi.
Garab yu bon yooyu ñun moom la ñuy wax faux médicament, ak médicament bu mu munti doon su génnee si faux circuit boobu rek faux médicament. Ñun nag garab yooyu moom la ñuy xeex tey, moom la ñuy wax askan bi ne leen médicament yooyu sont danger la pour population.
Ay jafe-jafe nag ñeel wàllum wér-gu-yaram daal dinay am jëmale ko ci consommation yooyu la médicament yu ñuy jaay ci mbedd bi, bu sukkandikoo ba tey ci kàddu yi docteur bi.
Lu muy causé ci conséquence bari na. Waa hôpital El Hadji Ibrahima Niass par néphrologue bi fa nekkoon moom moo ñu confirmer ne ci biir fii nii Kaolack am na ay insuffisance rénale yu bari yu fi nekk, te loolu nee na pratiquement 80% yëpp jëfandikoo garab yu bon moo tax ñuy am feebar yu mel noonu. Temps yi passé yéen a ngi dégg ay kit de dialyse yu manqué, mais lu ko causé mooy demande bi moo supérieur à l'offre.
Kuréel bii nag di sàkku ci état bu Sénégal mu daal di jëmmal ay action ngir jëlee fi nag dépôt clandestin yi nga xamante ne ñoom ñooy amal yooyu leen jaay.
Dañuy interpeller directement l'État, le président de la République ak le premier ministre. Soo leen demee au cœur de ville de Dakar, am na kër sëriñ bi ñu ngi jaay garab foofu. Lan moo tax jub jubal jubanti bi duñu dimbale ñu jubanti foofu? Soo demee benn ville bu ñuy wax Touba, c'est pour xeex garab yi dépôt clandestin yi moo tax. Kon dépôt yi war nañ abal pharmaciens yi vraiment ñu mun a am contact direct ak seen population.
Ngir wane nag seenum pas-pas, kuréel bi ëmb pharmacien yi nekk fii ci Sine Saloum, vétérinaire yi, professionnel de santé yi daan nañuy dajaloo fii ci Kaolack ngir amal ab randonnée pédestre. Luñ ci jublu mooy fàttali nag solos bi nga xamante ne wér-gu-yaram daal dina koy am, waaye it xamle si askan wi njaayum garab bi ñuy def ci mbedd bi tegul benn yoon ci yoon na. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou. Lu aju ci CNTS ak nag manquem deret mi nga xam si dañ cey yëglu lu bare bari, daayira Shababul Moxtafina ba fare ca Pikine daal dinañ ci wuy ji amal nag bëccëg goo xam si loolee képp moo ko taxoon jukk ba tax nag lu gàtt gàtt dajal nañ fay 100 poche ngir mën ko faa dem yóbbu. Salamata Ousmane Diallo.
Ngir màggal 20 at yu ñu taxawalee seen kuréel gile, daayira Shababul Moxtafina daal di marqué 20 ans mi ak bëccëgu maye deret, occasion ci ñoom it ngir daal di wuyu ci appelu CNTS bi. Pape Alé Gueye nekk secrétaire adjoint bu daayira bi.
Journée don de sang bi, li ko waral, jaamu Yàlla la ba pare. Yàgg nañu am initiative nag, mais mujjuloon sotti. Défilé woon pour ñi nga xam ne dañu daan tiit ci may doon deret. Bu ñu leen indilee fi waa CNTS, ñu gis seen i mbokku taalibe di may deret, ñoom dina leen may fi. Bu ñu ko yëglee nag, téeméeri lu téeméeri nit bindu woon nañ. Fi mu toll nii ñu ngi ci 40 jàpp 50 yoo xam ne def nañ may nañ deret, di xaar ñeneen ñi ñëw may deret.
Nogay Samb, agent la moom ca centre de transfusion sanguine, di xamle ni nag centre boobee fi mu ne nii dafa daal di soxla loolu ay poche de sang.
Fi mu toll nii amagum nañ lu toll si 50 poche, te yaakaar naa ne laataa ñu fee jógee dinañ yegg si 100 poche, parce qu'avec une seule poche on peut sauver trois vies.
Mu ngi daal di woo yeneen kuréel yi ni mel ñoom it ci ak maye deret.
Léegi may woo ñeneen ñi tamit, képp ku ko mën a organiser, parce que actuellement fee si banque de sang bi soxla nañ ko. Actuellement am nañ tuuti manque foofu.
Centre de transfusion sanguine nekk ci soxla loolu ngir daal di am deret. Daayira Sababul Muxtafina ànd ak autorité yi ak askanu Pikine daal di nañoo maye lu toll ci 100 poche de sang. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
ONG Jamra mer ba futtu la ñu def jëmale ko nag ci borom ñaari tur yi, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne dañuy fees lool ci xarala yu yees yi, di sax xibaar ne ñoom ci réew mi la ñu nekk. Loolee nag la njiit la di sàkku ngir kilifa yi wax ci lu leer. Ndegam nag defuñu ko, ñu ni ñoom lu aju seen taxawaay dinañ ko door ci ayu bés bi, te itam dinañ dem ba ci kanamu xalif généraux yi ngir nag wax leen bi lépp jafe-jafe. Te it tey lañ gën a taxaw ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu góor jigéen fii nii ci réew mi. Mame Matar Gueye, njiitul ONG Jamra, la ñuy teewloog RFM.
Musiba bi nga xam ne suñu borom daf ko criminalisé 16 yoon ci alxuraan moo mos a ne suñu priorité. Suñu borom criminalisé na ko ci suratul Tawba, suratul Anfal, suratul Ankabu, suratul Anbiya yi. Suñu mbokk catholique yi itam kenn demul ñu des. Seen téere bi ñuy wax Lévitique chapitre 18 verset 22 nee nañu coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Kon loolu nag ku jóg naan c'est toléré, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon, da ngay wax lu la neex rek, waaye ba Sénégal existé ba léegi musiba boobu kenn musu koo toléré te kenn du ko fi toléré. Waaw, loolu waraloon nag mois de mai 2024 ñu indi fi seen gan googule Jean-Luc Mélenchon, mu dem ci bërëb bu tedd bii di université Dakar. Amoo looy wax xale yi lu dul di fëgg sa dënd naan alors xale yi yëg ngeen ne maa nekk le premier législateur français bu jëkk a déposé texte de loi pour ñu daganal mariage góor jigéen. Xoolal boobu musiba. Sur les 125 ONG islamique yi nekk Sénégal, Jamra kot moo fippu woote conférence de presse dal ci kaw waa ji, dal ci kaw ki ko invité di Ousmane Sonko. Loolu taxoon ñu dal ci kaw Macky Sall. Sonko mooy kan ba bu Mélenchon ñëwee mu ne ko c'est toléré, ñuy noppi, du ñu noppi, parce que boobu c'est plus grave que le defe ne on n'est pas encore prêt. Yow nga ne c'est toléré, góor jigéen ñi daal di acca nañ leen dem Sénégal, c'est toléré. Ñu ngi fii fees fidèle daal di jël la destination Sénégal comme destination touristique. Depuis une semaine kenn sosolul kenn. Réseaux sociaux yi ñu nga fa ne gàññ di def ay selfie, dem Gorée def ay selfie, posté ay vidéo yu ñu jël ca Petite Côte, Ngaparou, Mbour, di ko jàllale ci réseaux sociaux yi ak i reetaane ki xaxataay mel ni ñuy kokkali Sénégal. L'heure est grave. Maa ngi waajal benn conférence de presse semaine prochaine, incha Allah. Après dinañu dem seeti këru diine yi ne leen léegi góor jigéen ñi dañu ñëw di ñu agressé fii dans notre pays, te yéen itam foog ngeen jóg yëkkati seen kàddu, incha Allah.
Ndaw yi itam war nañoo xoolaat seen taxawaay, rawale ko jëm ci xarala yu yees yi, waaye itam nguur gi fi nekk xool nu mu leen di dimbalee ba ñu amum xëy. Loolee kon ki ni gisee moo di xalifa bu tedd ba nekk fële ca Kaolack, Cheikh Mahi Niass, daal di yëkkati yi lay xibaar ci kon gàmmu gi nga xam si nag ñi ngi ko doon amal ca Ñomar, nekke ca commune bu Ndiaganiao. Ndeye Mati Dieng.
Nekkinu ndawuk Sénégal itteel na loolu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xalif général bu fayda Tijaaniya bile, di leen dénk ngir ñu sàkku xam-xam, waaye xam-xam bu dëppoo ak jamono.
Jeunesse bu bëggal boppam avenir na bàyyi xelam ci boppam. Jàng nag technologie moo gën a kawe léegi ci njàng. Am na jamono yoo xam ne littérature moo aye woon. Li xew léegi mooy technologie. Naka lay demee ci weer wi, naka lay demee ci asamaan si, naka lay duggee ci biir géej gi, xam la fa nekk. Fi ne loolu mooy xam-xam.
Mu di nag ay tegtal yoo xamante ne mel na ñi ndaw ñi dégg nañu ko bu baax, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ousmane Faye, nekk njiital daayira Saabilu Salaam.
Ndax xam-xam bu amul ci réew, réew day sànku, waaye yàlla doon xam-xam bu ànd ak njub ak xam-xam bu ànd ak teggin. Nga ñaanal ñu.
At bile nag gàmmu annuel bu ñoomaar ñu ngi ko bàyyele Babacar Pascal John mi nga xamante ne nee na moom it ànd na ci kàddu yi nga xamante ne xalif général bu fayda Tijaniya bile yëkkati na ko. Mu di message boo xamante ne mu ne dafa ñëw ci jamono bu ñu ko soxlaa.
Message bi, wax dëgg La message bu am solo la. Yàlla def ñu am régime bu bees, ñoom ñu indi politique bu bees ci Sénégal, mu nekk loo xam ni am solo la ci Sénégal pour mën koo jëmale kanam, pour mën ko développer.
Ay kilifa yu bëri bokk na ci ñoom Omar Youm, maire bu Caajaay, fekkee nañu gàmm bu Ñoomaar bi li nga xamante ne jegem bi yëpp lay dajale. Ren nag Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass moom moo ko jiite, mu ñaanal Sénégal rawatina ak kilifa yi ñu ko dénk jamono ji.
Yàlla yàlla may Sénégal bu kawe fu réew mën a àgg ci ay dirigeants yoo xam ne kilifa lañ mat nañ ko, yal na fa dirigeant sénégalais yi àgg bañ xam lu leen yàlla dénk lan la, ñu gis ko ci ñoom, ñoom itam ñu gis ko ci ñun, ndax gouvernement kese mënta dem, peuple kese mënta dem.
Ndeye Mati Dieng, Ñoomaar, rajo Futurs Médias.
Ñu waxtaane politique ci bile jotaayu xibaar ak Pastef fële ca Matam. Mel ni pëccëxoo dafa am ci seen biir. La ko sabab nag moo di ña fa fare ñoo ni ña nga fay def seen kemtulaay kàttan ngir nguur gi fay nekk daal di fay dégg daal yi, waaye nag seen coordonnateur ba la ñu gis ni moo leen ciy jàppalewul, tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ci kaw ñu daal di lijjanti moom le mbiraali Bandel Ñang.
Lu xaw a ëpp benn at ñu yeggee ci nguur gi, farandoowu président Ousmane Sonko yi fare ci département bu Matam kat kontaanuñu. Moo ne xar nañu seen tànk tubéy ci ab goon bi nga xam ni yàgg nañ ko dippee titre foncier APR bu Macky Sall, waaye taxul ba ñu fulaal leen daal di leen delloo njukkal. Déception bi ak frustration bi yegg na fi nga xamante ni ab bataaxal la ñu bind jagleel ko bureau exécutif national bu parti Pastef bu Ousmane Sonko. Mamadou Sy di coordonnateur bu commune bu Matam la ñu dénk seen kàddu.
Ñuy alerte depuis que suñu camarade président Bassirou Diomaye jotee réew mi, xeex à côté de suñu président de parti Ousmane Sonko fii ci Matam, responsable locaux yi dañ leen marginaliser, dañ leen teg à côté. Ñu leen defee alerte boobu nag kenn répondre. Suñu coordonnateur nag daf ñoo dimbalul dara, te défaite yu ñu am fii ci Matam, défaite bi daa bëri tellement que réalité la ñu xam ne lii fu mu jëm baaxul ci parti bi. Coordonnateur communaux yi ak membre coordination départementale bi ñu def suñu communiqué.
Bokk na ci li ñu gën a mere nag ni anam bi ñu yoree seen coordination départementale bi, waaye farando premier ministre Ousmane Sonko fii ci Matam, li leen gën a yéem sax moo di bi nguur gi tabbee ci seen loxo ay doomi gox bi te nekkoon feneen ñoo kon bëgg a foqati parti bi ci seen biir loxo.
Te mbubboo Matam bi moo tax suñu amee dara ba pare, parce que waa Matam xamuñ leen fenn, mosuñu militer Matam, alors que ñoo xam ne depuis le début ñoo nekkoon fii, ñu beddi leen, xeeb leen, ñu marginaliser leen, ñu bëri mënuñ leen retenir parce que dem nañu dénoncer, alerter, parce que lii su wéyee li ñuy séntu mooy résultat yu catastrophique fii ci Matam. Suñu coordinateur député Banta Wagué koo xam nit waxee mu mere ko.
Mu mel ni kon rek yuuxu wàllu dëgg moo jibee fii ci Matam, mu tukkee ci ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak président Ousmane Sonko. Frustration bi ñeel waa Pastef day ñëw rek yokku ci amertume bi nga xamante ni askanu Matam ñoo ngi ko mere. Liggéey yu gën a mag ñeel doon yeeg hôpital beeg pont yi ba léegi dafa taxawandi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Gannaaw lii moom Ali Bandel Niang, suñu ndaw la ñu toogal ca Matam, jokkoo na ak coordonnateur départemental bu Pastef ba fa fare te gaa ñi joxoñ ko baaraamu tuuma, mu daal di koy xamal ne moom du tontu ci bataaxal bu mu yëgul. Ñu wax ci conseil constitutionnel ak xalaatub directeur bu port Waly Diouf Bodiang ngir ñu dissoudre ko, remplacer ko leneen. Juriste bile di El Amat Thiam gis ni amul dara lu leen di tënk bu fekkee ne taxawal nañ ab loi organique, te itam nag mu ni dina tax ñu gën a mën a yaatal compétence yu conseil bi. Al Amat Thiam la ñuy teewlu gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé.
Conseil constitutionnel, loi organique moo ko créé comme ni créé Cour suprême, parce que bu ngeen fàttalikoo waxu dissoudre conseil constitutionnel, wax boobu dafa ñëwaat rek, mais agité woon nañ ko fi, waxoon nañ ko fi. Mooy temps yi ñu élection présidentielle bi ñu wax ne conseil constitutionnel dafa am corruption, ba mu amoon commission d'enquête parlementaire. Bon, maintenant, est-ce que conseil constitutionnel mën nañu ko dissoudre? Effectivement mën nañu ko dissoudre parce que loi moo créé, loi moo koy créé, moo koy dindiwaat rek. Dañu demaat assemblée nationale, soit tey mu jógee ci exécutif bi ñu def projet de loi, président de la def projet de loi, wa ilaa mu jógee ci parlement bi, un député porte ko def proposition de loi, ñu dindi ko. Mais loi organique la seulement, c'est une majorité qualifiée mooy tax mu dañ, parce que loi ordinaire, loi organique la.
Mais est-ce que instant bi am na opportunité bi, lan moo ko mën a motiver pour ne voilà?
Bon, peut-être certains ils voient que ñi àdduna bi dëppoo, conseil constitutionnel actuellement dañoo toll ci ñu formé wu de sorte que ñaari institutions yi ñoo ko mën a saisir, soit un dixième des députés wala président de la République. Ñooñu war nañ ko mën a ubbi ñeneen organisation di mën a saisir conseil constitutionnel, comme mu nekk ay société civile bi wala mu nekk genre organisation les administrateurs indépendants, comme ay médiateurs de la République, yooyu mën na leen may ñu ubbi ko, comme ay les autres chambres yi nga xam ne mën nañ ko may ñu ubbi ko, comme le président de l'Assemblée nationale aussi mën nañ ko may à titre personnel ñu saisir le conseil constitutionnel. Mais man bu nekkee dañ koy changer pour élargir ko, pour def ko mu gën a baax, def ko cour constitutionnel, mais c'est pas l'appellation man ci ma moo may charmé. Mais li ma charmé mooy ñu tëggaat ko, xool ubbi ko pour ñeneen mën ko, yeneen personnalité politique ou yeneen personnalité de la société civile mën a saisir conseil constitutionnel.
Jaajëfal ko bu baax moom Serigne Saliou Seck ci yooyu xibaar. Ñëw ak yéen ci tàggat yaram, sport weekend, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw. Kon mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale beach soccer fële ca Seychelles. Ni ci dimanche gi ñu doon wëyal boobi compétition ak match de classement bi moom la ñuy daal di tàmbale. Nga xamee ni Sénégal ma nga doon jongante ak ki nga xamee ni moom moo di Portugal, waaye nag moom Portugal moo ko mujj daan ci jeexitalu match bi 3-2. Ki nga xamee ni moom moo di Soda Thiam ma ñu fa teewal ci jeexitalu match bi jot na waxtaan ak entraîneur principal bi le di Ngalla Sylla, ñu teewlu ko.
Alhamdulilah rabbil alamin, dañuy sant Yàlla parce que tournoi la doon jouer. Tournoi moom, boo ñëwee di jouer, da ngay nangu perte dignement et puis boo gagné aussi nga sant ko Yàlla. Donc même boo perte aussi da ngay sant Yàlla. Kon duñ def lu dul sant Yàlla, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Moo ñu daan may, tey moo ñu xañ. Maintenant buñ ko indee si cadre football, le football est comme ça, c'est cruel. Tey naam joué nañ ay match yoo xamante ne est-ce que waroon nañ ko gagné, ñoom sens gagné ko. Mën naa jël l'exemple contre la Tahiti, mënoon nañ ko perte. Mën nañ jouer contre Italie, mënoon nañ perte match boobu, te Yàlla dafa def ñu gagné ko. Mais ñaari match yi ñu perte aussi, mënoon nañ ko gagné te dañ ko perte. Donc football moo demee noonu, moo tax mu am benn enjeu bi ba dernière minute. Tey nin contrôler sunu match, mën nañ wax ne mooy match bi gënoon yóbba sunu match. Gis nañ occasion yi nin ko raté, mais loolu da ngay xam ne da nga koy teg rek si cadre foo moo jëme noonu jongante. Donc mën nga mën équipe sax doo ko gagné, équipe aussi mën na la man ba pare nga gagné ko. Donc duñ def lu dul sant Yàlla. Dañuy nangu ñun ay jullit lañ, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, di ñaanal xale yi, di wax gàcce ngalaama, ñu ñibbi si jàmm. Bu ñu jàpp ne dañu échec parce que 16 équipes, un pays africain mu ñëw ba fii ñëw quatrième place. Donc da ngay xool sax sa discipline toute confondue, est-ce que am na ko mës a jël médaille bronze si benn discipline? Donc ñun tey ñu ngi boobu ba léegi ñu ngi koy xeex, def nañ ko 2021, raté ko. C'est bien vrai que daanu woon nañ fi 2024, après jugaat nañ si 2025 pour uti jiwaat ko, rëccaat nañu, mais liggéeyaat liggéeyaat pour dem uti ji ko. Man je pense que damay jaajëfal ñëpp, surtout la fédération bi nga xamante ne def na moyens yu bari, préparation bi def na préparation bi ëpp ayib. Donc maintenant le football moo demee noonu. Kon ni may waxee rek, sant Yàlla, di jaajëfal ñëpp.
Ngalla Sylla, entraîneur équipe nationale beach soccer, gannaaw match de classement googi kon ñu daal di lajj seen diggante ak Portugal 3-2, ba tax na kon ci boobu coupe du monde Sénégal ci ñeenteelu place ba lay daal di taxaw. Final ba bañ ca noppee amal nañu ko ci diggante Brésil ak Biélorussie. Moom Brésil moo daal di jël kon boobi final gannaaw ba mu ko daanee 4-3. Ak boobi final mu daal di jël nag bi la yoon day daal di nekk 16eeli coupe du monde bi Brésil daal di gagné, waaye muy juróom-ñaareel bi nga xamee ni ci loxoy FIFA, maanaam ci loxoy organisation FIFA lay daal di féete. Gannaaw bi ci soccer, ñu wax ci football fii ci Sénégal ak championnat local bile ñëw ci 23e journée bi ñu doon woyal ni ki dimanche gile. Dañ koy daal di tàmbale ak classico gi nga xam ne mi ngi doon dox ci diggante Pikine ak Jaraaf ca stade Alassane Djigo. 0-0 nag moom la ñu daal di def ci boobi match. Kii di Malick Daf di entraîneur u Jaraaf, li muy daal di jàpp rek moo di match bu métti la woon, waaye nag léegi dañuy daal di rek defaruwaat, concentré wu ci match bi nekk seen kanam muy coupe du Sénégal. Ñi teewlu ko ci micro Makoura Diagne.
Di sant Yàlla rek, xam nga lu jeexul jeexul ci àddina. Championnat la ñuy joué. C'est vrai que amoon nañu benn période bu difficile nag, te amoon nañu match boo xam ne piège la, parce que Pikine nekk na équipe boo xam ne c'est l'équipe la mieux en forme ci phase retour bi, nekk na si benn dynamique ak série. Pikine ne perd plus, Pikine joue bien, Pikine gagne. Mais tey Jaraaf ñëw na, wane na ban xar kanam, wane na football, wane na taxawaay, wane na équipe bu mag la. Yàlla nag moo dogal tey match bi joué nañ ko, amuñu dugaluñu but, mais c'est pas parce que booy géemuñu, géem nañu, mais lii la ko Yàlla dogalee. Dañuy sant Yàlla rek, ñu xam ne football la ñuy def, championnat la ñuy joué, point bu am solo la. Ñu continuer liggéey, ñu préparer suñu demi-finale bu kàttanu Yàlla.
Pikine mi nga xam ne moom moo dalal boobu jongante itamit ci jeexitalu match ba, Lamine Diagne di seen entraîneur, la mu cay wax le rek, li mu cay xamle rek moo di poñ bu baax a baax la. Ñu teewlu ko itam ci micro Makoura Diagne.
Boo xoolee journée bi tey bi ak bi passé, dañuy jouer ak équipe yi nga xamante ne ñoom dañuy xëccoo championnat bi ak ay moyens yi am, contrairement ak ñun. Donc ñun tey jii bu fekkee egsi nañ ba mën a jàkkaarloog ñoom di def contenu bu mel nii, je pense que lu baax la, parce que football moom bët bët ba gagné, mën ngaa gagné benn yoon, bët bët gagné ñaar, mais du ñett. Donc ñun lu ñu dañu nekk di tabax, am suñu philosophie mu ànd ak projet de jeu. Donc ñi ngi nekk di ko ci liggéey. Je pense que liggéey bu dul jeex la, sànc bu dul jeex la, mais quand même ñi ngi sant Yàlla ci benn point bi ñu jël. Jàpp naa ne xar kanamu équipe bi soppeeku na bu baax a baax, te voilà, jàpp naa ne incha Allah dafay gën a jëm kanam bu neexee Yàlla. Am nañ yaakaar, am nañ yaakaar incha Allah.
Ci yeneen jogante yi, mën nañu jàpp HLM mi nga xam ne moom dafa mujj témbo ak Dakar Sacré-Cœur 2-2, moom la ñu daal di def. US Ouakam itam témbo ak AGEL, ñu daal di match nul 0-0. Ni ki lundi gi daañu wëyal boobi 23e journée, daal di koy tëj ci stade Ely Manel Fall lay daal di amee, gannaaw Sonacos mi nga xam ne dana dalal Linguère de Saint-Louis. Ci Ligue 2 itam, ñi ki dimanche yi ñu ngi doon wëyal 23e journée gi ci stade municipal bu Yoff. RS Yoff day daal di am ndam ci kaw SMA 2-1. Kii di Assane Diallo di entraîneur RS Yoff am mbégte ci taxawaayu ay ndawam. Lu waral lu ni mel, tontu gi ci micro Moustapha Fall.
Parce que lu nekk si ay jafe-jafe yu bëri, jarul sax wax fi, mais metti na si xale yi, mais motiver leen sax yombul. Mais comme que nag Yàlla may nañu, xaw nañ def tuuti psychologie, dañuy tirer si côté intrinsèque bi, maanaam nit ki quoi, lu ëpp doole xaalis, loolu tax ñuy football. Yooyu leen di tirer ba di leen motiver. Xëy na nag dana am moment boo xam ne dootul jàll, mais Yàlla mi ngi suturaal, mi ngi jàll. Ki ñu doon taseel nag day équipe bi daa xa football championnat bi, moo ëpp lim dugal, mais défense am day jël lu bëri. Xam nga si ñaari ak kii boobu rek mën nga si defar plan de jeu boo xam mën nga leen contrer. Yàlla suturaal ñu aussi, ñoom ñu teel a raté penalty. Bon, ñun ñu ñëw liñ prévoir woon yëpp mu jàll ba seen match bi sax waroon nañ ko rey première mi-temps. Bon, deuxième mi-temps aussi amoon nañ situation yoo xam ne mën leen, parce que équipe buy ubbeeku la ñoom. Bon, gagné leen du ma ni yomb na, mais mën nga am si ñoom ay bi. Tey mënoon nañ dugal 3 ba 4 bi. Xale yi daal décidé woon nañ football vraiment depuis contre ñaari tali sax, sas nañ leen, jay nañ leen, xas nañ leen, yooyu yëpp boo ko boolee ñu dugg si terrain bi ak fulla ak fayda ak tactique moo gagné match bi tey, parce que équipe yëpp a physique, yëpp am détermination, mais léeg-léeg tactique day gagné. Tey tactiquement leen gagné match bi daal.
Ba tey ci Ligue 2 boobu yi, 0-0 moom moo dox ci diggante AS Kaffrine ak Thiès FC. Tembo itam ci diggante CNEPS ak AS Saloum, ñu daal di def 2-2. Ci boobu jamono AS Bambey moom dafa fekki Ñambour, daan ko 2-0. Ni ki lundi gi daañu ko woyal, tëj ko boobu 23e journée ak yi ñaari jongante ca stade municipal bu HLM. NGB dana fa dalal AS Douane. Étoile Lusitana itam dana dalal ca stade Alassane Djigo ki nga xamee ni moom moo di Stade de Mbour. Bu loolu weesoo ci championnat local bi, dañuy wax itamit ci li jëm ci ndaw yile di U20 Sénégal, ñoom ñi nga xam ne ni ki lënd gi daañu amal seen quart de finale Coupe d'Afrique des Nations, muy quart de finale bi njëkk sax ci boobi compétition, nara dox seen diggante ak ki nga xamee ni moom moo di Nigéria. Gannaaw nag li nga xam ne moom moo di wàccaayu match bi, conférence de presse itamit daal dinañ koy amal. Moom Serigne Saliou Dia, entraîneur bi, teewee woon ko, mu daal di yëkkati kàddu jëme ko ci importance bi jongante, rawatina place su bi nga xam ne mën nañu ko foqati ci li jëm ci Coupe du monde ba ñu jëm. Ñu teewlu ko ci njàppandalu Youssouf Bodian ak page Fédération sénégalaise de football.
Sérénité, beaucoup de confiance, mais surtout beaucoup d'engagement et de détermination, parce que bu ñu fàtte ni après ce match, benn qualification à la Coupe du monde ci ginnaaw, continuer aussi défendre ce titre mi ngi ci ginnaaw. Donc moo tax là on se prépare dans ce sens, ñaax xale yi, voilà, ñu xam ni encore une fois lu ñu def keroog, c'était rien, c'était un match boo xam ne c'était un sursaut, mais li am solo mooy gën a bindu dans cette continuité de performance. Loolu mooy tax encore une fois lu ñu bëgg ñu am ko. Donc face à une belle équipe du Nigeria, waaw, am ay nit, am ay forces ak ay faiblesses, mais defe naa ñun on va se concentrer un peu seen faiblesse, ñun mettre en relais plus ou moins nos forces, voilà, pour mën a génn à continuer un peu l'aventure. État d'esprit bi rek, xam nga, quand tu viens nekk am ay ambition, ñëw enchaîner nul peut-être ak défaite, ça peut saper le moral, mais nous on n'a pas arrêté, donc on a continué à les exhorter pour ñu nekk ñoom. Bon, une partie confiance ñëw na, parce que nit boo amul confiance yow, defe naa li ngay def du baax. Maintenant là, ils sont conscients de leur potentiel, ils sont conscients que ni encore une fois que ñoom, s'ils ont la confiance, mën nañ dérouler li ñu bëgg. Donc loolu lañ gën a ñaax, voilà, ñu nekk dans cette dynamique de confiance pour mën a exprimer un peu leur vrai potentiel.
Midi kon loolu yi mooy coup d'envoi Sénégal Nigéria ni ki lundi gi, di ngeen ko mën a teewlu ci rajo Futurs Médias. Dañuy jàll ca bitim réew, rawatina ca Espagne, foofu yi nga xamee ni ñu ngi doon wëyal 35e journée championnat bi. Le match ba fa gën a fës doxoon ci diggante Barcelone ak Real Madrid, 4-3 la koy daal di daan. Ba tax na ci classement bi kon jamono ji 7 poñ moom mooy dox ci diggante yooyu ñaari équipe. Ca Italie itamit course titre bi dañu koy woyal, ndax Inter dafa daan Torino 2-0. Ci boobi jamono nag Napoli tembo ak Genoa, ku ci nekk am ñaari bi. Ba tax na jamono yi ci classement bi Napoli mooy des ci bopp ba, waaye benn poñ lay rawee Inter Milan. Napoli am 78, Inter am 77 points. Ñu wax ci trophée UNFP bu ñu desee ca bitim réew, ca France, ak li nga xam ne ni moom moo di récompense su championnat boobu ak yenn ci ay ndaw, lu ci mel ni meilleur gardien de but bi kii di Lucas Chevalier bu Lille moom moo koy daal di gagné, meilleur espoir Désiré Doué bu Paris Saint-Germain, meilleur entraîneur Luis Enrique bu Paris Saint-Germain, meilleur joueur Ousmane Dembélé. Ci boobee jamono itam ki nga xam ne moom moo di meilleur joueur évoluant à l'étranger.
Dañu koy daal di teg ci loxoy Kylian Mbappé. Kon mbokk yi, fi lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal itamit ñu ci àndaloon. Pape Malick Diaw moo féete woon ci wàllum kàddu gi, Kader Lo féete ci wàllum xarale gi, àndee ko ak Matar Samb. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.